Seen émission bu tudd Point de vue. Bon, ñiy joxe gis-gis ci gouvernement bi, ni ñu ko gisee, ma ne il faut rationalisation. Dafa am ministère yoo xam ne comme ñoo bokk rôle, dafa am ay conflits de compétences potentiellement.
Moom finalement dañ ko jox économie.
Moom laa doon wax, Yàlla dafa def.
Dañ ko boole.
Dafa def, man ma wax ko déjà ci RFM démb. Donc boobu formé guñ gouvernement, mais sama sañoon ñu créer un super ministère de l'économie, des finances et du plan, jox ko Cheikh Diba. Pourquoi? Xam nga nag moom après sànq di nga dégg sax ak sama xarit Fofana, ñu jàpp ne loolu dafa ëpp. Et puis ñu ñaa ngi wax responsabilité am ci histoire dette cachée bi. Effectivement, xam nga Yàlla dëgg tam la bëgg. Man bon, jusqu'à preuve du contraire, amul niveau d'information Ousmane Sonko. Mais damaa gëm ne li ñuy wax ci dette cachée bi du dëgg nag. Parce que bu doon dëgg, pour man ñu andi firnde yi. Ba tey xam nga andee gu ñu firnde yi.
Ba tey amaguñu ci ay
Fi nga tolloon mooy FMI sax newoon na day def enquête, xam nga gisoo ko. Fi nga tolloon mooy nee nañ cabinet Mazars def na ay rapport ci gouvernement bi, am na un membre de Mazars.
Mais gisuñu rapport yi ba tey.
Ci gouvernement bi sax am na benn membre Mazars boo xam ne mi ngi ci gouvernement bu bees bii nii quoi. Donc xam nga Cheikh Diba, ci contexte boobu noonu, ñu bëri dañ doon xaar bu dee du dëgg, parce que dañoo jàpp ne bu doon dëgg la rek, moom responsabilité mi ngi ci. Parce que lu fa yóbbu mbaare dafa bàyyi upp ya. Moom moo doon directeur de la programmation budgétaire temps Macky Sall. Donc dañuy jàpp ne mi ngi ci chaîne de responsabilité bi. Effectivement, man mii sax daan naa ci wax ne y a une ambiguïté de sa position. Mais nag xam nga Olof Ndiaye dafa am tam mu dellu wax. Mu ne rëbb kii nu mu tëddee, mu ne kenn du tokki der Di jëw yàpp.
di jëw yàpp.
Obligation de réserve dafa am. Notion de solidarité gouvernementale dafa am.
Dafa am effectivement.
Gouvernement di nga ci bokk, ñu toog table conseil des ministres, ñiy wax mbir moo xam ne bii ni yow xëy na gëmoo ko, mais boo mootul sax booy génnee yow yaa nekk porte parole bi. Parce que loolu mooy notion de solidarité gouvernementale dafay am. Parce que xam nga man waxoolu ma Cheikh Diba de. Waxuma loolu nekk ci boppam de, déedéet. Damaa lire ëttu yéenekaay yu mag bi affaire bi doog a am, parce que gis nga dette cachée bii dama ko topp man jeunesse bi, Yàlla def na loolu toog ku may suivre journal Tribune booba tey, gis nga lu bëri daanaka 2 at a ngi nii dañ koy topp pas par pas. Waaw, mën naa ci sax bind benn kii tuddee ko chronique de mensonge d'état. Dégg léegi sama jot moo ma ko mayul, mais enchaînement fait yi ma ñëw ci.
Bi dinañ dette bi dañ koy stand by après ñu ñëw ci léegi incha Allah.
Ñu ñëw ci léegi après.
Waaw, buñ dama bëgg rek ñu wax ci Pastef ak doxalin bi mu am ci gouvernement bu bees bi. Terewul am na ci ñu bari ci ñoom ñoo xam ne nangu nañu pour des ci gouvernement bi. Ñu bari nee nañu sax dañoo wor Ousmane Sonko. Est-ce que mën nañu ko
Xam nga notion de wor. Ousmane Sonko moo njëkk a wor boppam, Ousmane moo njëkk a wor Sonko, parce que li ma doon wax yëpp nekku ci. Jéem a justifier keneen.
Nga ne Ousmane moo war Sonko.
Mais Ousmane moo war Sonko. Nee na la fi xaw ma lan bu ñu inauguré xaw ma TER xaw ma lan. Tuddatuma Ousmane, santatuma Sonko. Waaw, Ousmane warul Sonko.
Mu ne bu TER bi yeggee jam ñaar.
Waaw, kon Ousmane wax na lu Sonko weddi wala Ousmane moo njëkk a war Sonko di.
Neexul waaye dëgg la de.
Ah, moom moo njëkk a war Sonko. Donc vraiment xam nga foofu environnement boobu noonu, yenn valeur morale yi ñuy wax tamit, xam nga c'est à géométrie variable dans ce pays tam la morale. Ñoom ñëpp àndoon ànd ak Ousmane Sonko ci dul dëgg. Lii mooy dëgg tam, ñoom ñëpp. Li xew si bët ak yëpp noonu, ñi doon défendre Ousmane Sonko yëpp, M2D woo xaw ma ko fa dee. Yaa may dégg sax, li ñu doon défendre yëpp xam nañ ne du dëgg.
Effectivement.
Voilà, où est la morale? Dañuy waxante dëgg, xam nga Sénégal une morale à géométrie variable, double standard comme ça, mais amul sens loolu. Toog leen ci gouvernement bi. Yéen ñi ba bëgg a liggéey, toog leen fa ngeen liggéey.
Mooy yaa Moussa Bala Fofana, Ibrahima Sy, Yankhoba Diémé, Bakary Sarr ak ñoom ñooñu ñëpp, Abdoulahat Baye Lahat Ndiaye ak Marie Angélique Diouf, ñoom ñëpp dañu toog ci gouvernement
Xoolal. Xool fii. Le paradigme, c'est pas la morale, c'est l'intérêt. Ousmane li intérêt la def. Yéen def leen li seen intérêt. Mag day am fulo, jeex na. Bu ñu kenn dam ay caaxaan kese, moral moral. Defe nga ne ay waay waay yow. Ki lay lawal ci Sweet Beauté daf laa layal ndax moral.
Est-ce que cohérence sax bëggul woon vraiment est-ce que cohérence sax bëggul woon vraiment ñi nga xamante ne ñoom ñooy les gros poissons yi nga xamante ne ñoom la Ousmane Sonko njëkk a captivé te ñoom la dese ba léegi ñoom ñu démissionné, mais ñu ci bari ci ñoom ñu ngi ak seen ay poste ba tey. Je parle des directeurs généraux.
Xoolal, kuy bëgg a démissionné, demal démissionné. Ah, bu ñu sonal waay, ñu leen dàq jàng rek la nekk ci réew mi. Ah yow ça va, yow yéen seen tubaab jalaxaan yi vraiment. Du ngeen kuy dem na nga dem.
Ku bëgg a dem daal demal.
Waaye yow bon, ñi la fi def 2 at yàq rek.
Dette publique bi également.
Voilà.
Thierno. Ku mu tiitalul, je pense doo sénégalais, parce que jamono ji fi ñu toll nii, est-ce que la restructuration nekkul loo xam ne c'est inévitable, d'autant plus que mois bi ñu ngi war a fay 500 milliards, mois de juillet ñu ngi war a fay 600 et quelques milliards, août.
Am na lu ñu war a fay, septembre am na lu ñu war a fay, novembre am na lu ñu war a fay. Est-ce que si ça continue comme ça, Sénégal dinañ
Voilà, yaa ngi doog a ñëw nag ci débat de fond bi.
Ayca.
Léegi moo tax ma ne chronologie dette bi la ñuy def tey. Tuddee ko chronologie d'un mensonge d'État. Après kii dagg émission bi na ma dimbali mu daggal ma loolu. Na def chronique d'un mensonge d'État. Man maa ko assumé. Yaa mensonge d'État.
Ci biir date bi.
Am na ko fen.
Sûrement.
Kii de kii am na, astafurlah, baatu fen ma utiliser tam ma ko di wax. Am na ko waxul dëgg. Waaw, ko bàyyi.
Am na ko wax lu amul.
Am na benn paa buy waxee noonu, xam nga diw day fen, man dama waxee noonu. Du mais am na ko wax lu dul dëgg. Soit nguur gee waxul dëgg wala ki jiñaate waxul dëgg rek. Moo tax mensonge moom am na quelque part. Bon, léegi ñëwal. Contexte préélectoral lañ nekk. Mbaye Det nee na am na téere bu tudd solution boo xam ne bu ko génnee solution boobu noonu yaa ngi dégg.
Ku wax loolu nga ne?
Mbaye Det boobu det rek la fi am bi ba mu faloo ba tey det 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 rek.
Mbay Det, kon bàyyi nañ mbay rapport, ñu ngi ci mbay
Mbay Det, mbay det, man dama defe ne sax jaaykatu tàndarma la ndax det det det.
Kon yàlla baax.
Dégg nga. Mbay Det.
Nee na am na téere bu tudd solution.
Am na téere bu tudd solution.
Waaw, loolu la ñu waxoon de.
Téere boobu li mu wane mooy moom bi mu jàngatee ne nee na moom ñun ñoo ëpp sax Qatar gaz. Et que bu faloo xale yëpp ay am liggéey.
Dëgg la, ay waxam la it.
Ñun dañuy génn ci franc CFA bi. Mu am na moyen yoo xam ne bu ñu génnee ci CFA bi, mën a développer Sénégal. Lu ne Mbaye Det wax ko ko fi.
Dëgg la de.
Léegi comme tooba saxal maama suri la ñu Mbaye Det jaay, mu falu ñu ne ko Mbaye Det ana téere ba. Kañ nga gëj a dégg mu tudd téere ba? Keroog dem na Burkina Faso naan téere ba bind ay 2000 xaw ma ñaata. Téere bi solution la wax ko. Parce que solution dafa mujj soppeeku problème. Léegi Mbaye Det sàkkat beneen lay, noonu laa ko jàppee, mu andi coowal dette cachée. Loo xam ne nag dama daan gis ñoo xam ne sax ay grand yoo xam ne ci dëkk bi intellectuel mag parce que lañ faraloon sax, bi mu ko waxee jour boobu dañoo jaaxle ne naka la mën a nekkee. Ñu toog di xaar Mbaye Det mu leeral ñu dette bi nu mu detoo, dette cachée bi. Ñi mu doon jiiñ ñoom Macky Sall la. Ñooñu mujj porté ko plainte, joxe seeni argument.
Ne nañu leeral.
Déggatoo mu wax ci. Ki nga xamante ne nii moo di Cheikh Diba, nekkoon boobu directeur de la programmation budgétaire, may la boo amoon moom éco responsable dem dina ci génn. Kon donc daf may jaaxal.
Munu cee génn.
Dem na ba si yàgg ne la c'est un non-sens. Keneen kii, le ministre de l'économie moom Abdourahmane Sarr, mu am honnêteté moom tamit ne la bi fi Macky Sall di jógee, la signature du Sénégal était bonne, donc amuñu crise de dette. Voilà.
La dette est soutenable.
La dette est soutenable. Xam nga lu koy firndeel? Bi Bassirou Diomaye Faye faloo ba pare, ci weer bi nga topp, FMI bind na benn këyit ne li ñu d'accord ak Macky Sall, programme boobu nguur gu bees gi pare na pour continuer ko. Jamono yi am na xaalis bëri bu dugg Sénégal boo ko fàttali ko. Non seulement soutenable, da nga ciy yokk benn moment cinq pays Afrique yu gën structure bor ci Sénégal ci la bokk. Mais au moins bi ñuy dem 14 pays africains au risque de surendettement modéré la Sénégal bokk. Donc crise bor amu fi woon. Mais léegi parce que bi Ousmane Sonko di wax, l'alors ministre de la Justice Ousmane Diagne toog nii daf ko fàttali la présomption d'innocence. Parce que damaa defoon ne waa ji bu waxee ba pare rek am na ñuy arrêté. Pour man affaire bi war na am ñu ñuy arrêté.
War na am normalement.
Xaw ma du ma egg ci, j'ai pas le monopole de la qualification juridique des faits. Du ma juriste pour ne dette que mu egg ci haute trahison. Mais en tout cas bi Sonko di wax, moom wax na baatu sécurité nationale. Nee na ñi def lii nii, il l'assimile à un crime boo xam ne dafa laal sax suñu sécurité nationale.